Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, ni ñëw ci xadiisu 21. Daa tàmbale baabu fadlil ixtilaati binnaas. Li may buntub ngëneelal jaxasu ak nit ñi, wa xuduuri jamxihim ak teewe seeni juma, wa jamaaxaatihim ak seeni boolo, wa mashahidil xayri ak teewukaay yiw yi, wa majaali zikri ak jataay tudd Yàlla yi, maahum ànd ak ñoom, wa iyaadati maridihim ak seeti seeni way tawat, wa xuduuri janaisihim ak teewe seeni néew, wa muwaasaati muxtaajihim ak dimbali seen aji aajowoo, wa irshaadi jaahilihim ak jubal seeni aji réer, wa xayri daalik ak yudul yooyu, min masaalixihim ci seeni maslaha, li man ñeel koo xam ne xadara àttan na xalal amri ci digle bil maaruf ci njëkk, wa nahyi ak tere xanil munkari ak walis lu bon, wa xam yi nafsihi ak not bakkanam xanil iidaay walis lor nit ñi, wa sabrin ak muñ xal adaa ci lor. Bunt bi nag moom du ci indi benn xadis, ab benn laay rek la ci indi, waaye nag dana fi leeral lu am solo. Mooy xam nga bunt bee mu weesu woon da caa jàngale woon nañu soppe beru nit ñi rek, nekk ci sa bopp, nekk ci Yàlla, maanaam rawale sa diine. Indi woon na ci ay xadis yi, waaye nag daa bëgg a jàngale ci bunt bi ngëneelal jaxasoo. Fekk nag moom jaxasoo nit ñi ak beru leen du njekk-jekk rek ne sàngam moo gën, benn moo ci gën ci ñoom ñaar. Daa am jamono yoo xam ne beru mooy gën ci nit ki, am koo xam ne jaxasoo nit ñi mooy gën ci moom. Maanaam daal jaxasoo nit ñi daa bari njariñ lool ci ak wet, waaye nag daa bari lor lool ci ak wàll. Nga xam ne nii mu ko waxee moom, dangaa jaxasoo nit ñi di teewe julli mbooloo yi ak ajuma yi, lu ñu woote ci lu baax loo xam ne Yàlla rek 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 fa nekk, nga dem teewe ko ànd ko ñoom. Lu mel ne ñu woote wàccub kaamil, mbaa njàngum xasida, woote bisub xasida, mbaa daal jataay tudd Yàlla bu ñu woote rek nga xam ne loolu Yàlla lañ koy defal, nga teew fa ànd ko ñoom. Jaxasoo bi it moo lay may bu nit tawatee nga dem seeti ko, te loolu bari tiyaaba lool. Moo lay may it ku faatu nga gunge néew ba. Moo lay may it nit ña ku ca aajowoo te nga mën koo dimbali, nga dimbali ko ngir Yàlla. Moo lay may it ku xamut ñëw ci yow jaxasoo ak yow nga mën koo xamal te Yàlla tax. Ak yu bokkut ak yooyu ci xeeti maslaa yi nga xam ne daal moom dana bari njariñ, mel ne jaxasoo ak nit ñi di leen digal lu baax ak di leen tere lu bon. Fexe it ba doo lor kenn ci nit ñi, te ku la lor nga muñ ko. Nee na anam gi daal boo ci jaxasoo ak nit ñi moom te du la lor ci sa wàllu diine, du la indil fitna ci sa diine, jaxasoo gi mooy gën. Waaye xam nga moom daa bari lor, ndax boo jaxasoo ñoom moo lay indil jëw ak léeg-léeg nga jaxasoo koo xam ne wóor na la ne mooy Yàlla gii nga nekkee wala lii nga dugg nii rek moo la ci dugal, boo beru woon doo ca dugg. Nga xam ne ko nit ki mooy seet boppam rek, bu ko wóoree ne moom bu ànd ak nit ñi danañ ko lor ci diineem, yàqal ko diineem, te moom sax du mën a mucc ci lor leen. Bu doon jaxasoo nit ñi faaw mu leen di lor, loolu ba tey yàq diine la, yàq diine yi boppama. Kooku moom beru moo gën ci moom. Koo xam ne nag moom dana mën a lor, dana mën a muñ lori nit ñi te du lor kenn, te bu jaxasoo nit ñi it da leen di jariñ rek, di ci jële tiyaaba, muy xeet yi ñu wax nga xam ne boo ci dem rek ànd ko nit ñi am tiyaaba te doo jële benn lor ci sa diine. Kon boobaa jaxasoo nit ñi mooy gën. Bu ko defee nag am na foo xam ne day ware sax, mooy su fekkee Yàlla dalaa gàll jiital la ci nit ñi nga xam ne seen njariñ da koo jaare ci yow.
Kooku faaw nga jaxasoo nit ñi mën leen a jariñ, mel ni ab xalifa wala ku Yàlla jiital. Léeg-léegi nag beru gii de doon lu war, mooy li ñu wax léegi. Su fekkee moom boo jaxasoo nit ñi faaw rek nga yàq sa diine moom, kooku moom day war nga beru. Loolu nag sëñ bi ci Masaalikul Jinaan indi woon na ci leeral bu yaatoo yaatu ci googu wàll. Yaalam xamal annal ixtilaata naka jaxasoo binnaasi ak nit ñi xalal waji ci anam ga alladi ga nga xam ne dakartuhu tudd naa ko, moom almuxtaar mooy la ñu tànn, alladi la nga xam ne kaana nekkoon na alayhi ci moom rasulullahi yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa saairul anbiyaay ak mboolem yonente ya salawaatullahi wa salaamuhu alayhim. Wa kadalika noonu alxulafaa rachiduna, alxulafaa way wuutaat ña, arrachidoon ñi di way jub, wa man ak ña nga xam ne baadahum nekk na seen gannaaw mina saxaaba ci saxaaba yi wa taabiin ak ña leen topp, wa man ak ña nga xam ne baadahum nekkaat nañ seen gannaaw min ulamaa il muslimin ci borom xam-xami jullit ña wa axyaarihim ak seeni tànneef. Huwa moom madhabu aksari taabiin mooy ngirum la gën a bari ci taabiyoon yi amoon ak ña nga xam ne baadahum nekk seen ginnaaw. Wa bii ci loolu xaala wax na Ashafii Shafii wa Ahmad ak Ahmad Ibnu Hanbal wa aksarul fuqahaa ak gën jaa bari ci way dégg ña fiq radiyallahu anhum ajmain. Te xaala wax na allahu Yàlla taala kawe na wa taawanu na ngeen dimbalante xalal birri ci njëkk wa taqwa ak ragal Yàlla. Wal ayaatu laaye fii maxnaa ma ci maxnaam la nga xam ne dakartuhu tudd naa ko kasiratun aji bari la maalumate lu ñu xam la. Dane la dane xamal ne jaxasoo nit ñi ci anam gi nga xam ne moom laa ko waxee. Xam nga moom la mu tudd moom lépp lu baax la, nga xam ne boo ci jaxasoo nit ñi kese yem ca te yàqalu la sa diine. Nee na lii moom mooy la baax, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla yónni ci jaxasoo googu la nekkoon nag nit ña. Mboolem yonente ya ko jiitu woon it ak ña gëmoon yonente ya topp ca ginnaaw yonente ya jiitu woon yonente bi, ñoom it ci jaxasoo googu lañ nekkoon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee it ci jaxasoo googu ci la nekkoon. Xulafaa ur rashidoon ñeent ña ko njëkk a wuutu ci lañ nekkoon. Bañ jàllee it saxaaba ya ca toppaat ca jaxasoo googu ci lañ nekkoon. Ñi ñëwaat ci ginnaaw saxaaba yi di ay taabi'oon topp leen ca lañ nekkoon. Ñi ñëwaat ci ginnaaw it di ay borom xam-xam ci jullit ñi, di ay tànneef, di gaa yu baax a baax, ci jaxasoo googu ci lañ nekkoon. Mu ne loolu sax mooy ngirum taabixoona yi moom, borom xam-xam ya sës saxaaba yi, loolu moo gënoon a doon seen ngir seenu yoon ak ñi leen sës. Moo tax mu ne imaamu Shaafi loolu la wax, Ahmad ibn Hanbal ak la gën a bari ci ñi dégg fiq daal loolu lañu ànd, mooy jaxasoo gu mel nii nga xam ne moom mboolem lu ñu wooteel Yàlla lu baax rek da nga ci ànd ak nit ña di leen dimbali ci lu baax, te fexe fexe nag ba du la yàqal sa diine, te fexe it ba doo leen lor, te ku la lor nga muñ ko te Yàlla tax. Moo tax mu ne suñu borom daa wax ne di leen dimbalante ci njëkk ak ragal Yàlla, te xam nga dimbalante moom bala nga koo mën a def ak nit ñi rek faaw nga jaxasoo ak ñoom. Indiwu ci benn xadis, waaye nee na laaya yu mel nii ci Alxuraan yi nga xam ne day wane ne nit ki daa war a jaxasoo ak nit ñi di leen dimbali bari na lool ci Alxuraan, daa yem ci benn boobu rek.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.